هذه سلام مني إليك.
Baye Niass, turam dëgg di Ibrahima Niass, waaye ñu gën koo xam ci Cheikh al Islam Maulana Ibrahima Niass, mu gën a si àdduna niki alxames 15 ci weeru rajab ci atum 1318 hijriya, correspondre ak 8 fan ci weeru novembre ci atum 1900, foofu ca Taïba Niassène, di ab dëkk bu toll ci 40 kilomètre ca Kaolack. Maulana Cheikh Ibrahima Niass moom nag moo ngi jànge ca Taïba Niassène, niki noonu ca Kossy, nekk ay bërëb yu nekk ca département bu Nioro. Ba muy am nag 20 at ci la bind téereem bu njëkk dippee ko Ruhul Atab. Gannaaw làquk kii di waajuram bu góor, ci la nag nekk ci ginnaaw kii di Mohamed Niass, di ngeen ko xam ci Baye Khalifa mi nga xam ne moo nekkoon xalifa gi. Mu jóge woon ko loolu ba tax na ñu dénkoon ko daara yi foofu ca Taïba Niassène. Niki noonu tamit lépp lu jëm ci sikar yi. Mu amal nag ajom gu njëkk ca Màkka ci atum 1937, taxawal Medina Baye comme ca Medinatul Rasoul ca Makka, niki noonu ca Cham ak ay dëkk yu bëri ca Saloum. Ci noone ci la nag taxawal lii di jumaaw ko Medina ngir wane cofeel gu mu am ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Nekk nit ku ñuul ku njëkk jiite ab julli ca mosquée bi di Al Azhar nekk ca Égypte. Kii di borom xam-xam bi di Mohamed Al Ghazali sàkkoon ci moom ngir mu jiite xutba ba, mu yéemu woon loolu ci moom. Ba tax na ba semaine ba dellusee mu sàkkuwaat ci kii di Maulana Cheikh Ibrahima Niass mu amalaat xutba ba. Daanaka ñeenti yoon sax amalal na ko foofu ca mosquée bu Al Azhar nekk ca Égypte. Tey jile kii di Maulana Cheikh Ibrahima Niass daanaka fépp foo dem ci àdduna bi am na fa ay taalibe. Buñ koy xayma toll nañ ci 130 millions. Maulana Cheikh Ibrahima Niass nag moo ngi wuyu suñu borom ni ki 26 fan ci weerum juillet ci atum 1975, ba muy am 75 at foofu ca Londres ca Angleterre. Ñu denc ko ca jumaay Medina Baye mi nga xam ne moom moo ko taxawal. Mu bàyyi fi nag ab héritage social ak spirituel bu rëy ci Tijaniya. Nekkoon un panafricaniste, jot naa sax dajeek kii di président égyptien bi di Gamal Abdel Nasser ngir lu jëm ci wàllum taxawaayu diine ak l'islam. Bokk ci chef religieux yu nekk fii ci Afrique de l'Ouest, yàgg dajeek yenn ci ay organisation islamique internationale. Kii di Maulana Cheikh Ibrahima Niass bokk na sax ñu taxawal, nekk tamit vice président bu Ligue mondiale islamique nekk foofu ca Makka, di membre académie recherche université bu Al Azhar, vice président bu conférence mondiale islamique. Ak taxawaayam tax na gannaaw égyptien bi di Nasser, kii di président bu Ghana di Kwame Nkrumah, seen diggante taxoon na lool. Tey jile ci confrérie soufi, kii di Maulana Cheikh Ibrahima Niass moo taxawal Fayda Tijaniya.
Batum.